Leeral tuuti rek loo xam ne ku ko jot mu jottalil ko ngóor soosu Omar Diagne ba man koo jot, ndax jamono mooy yàqu, àdduna day dox. Sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ku dund ku ne daa gis lu nekk. Àdduna day dox ba jikko yi yàqu, melokaan yi yàqu, àdduna tasaaroo, ñu toll ci mujj jamono ba koo xam ne danga waroon a tëju mu dem ba di wax, koo xam ne bu ndeg ment yi di wax sax yow danga war a noppi. Waaw, bu dema ba ndeg ment yi di wax yow danga war a noppi. Ñooñu waroon a noppi nag ñooy wax tey, moo tax lépp jaxasoo. Koo xam ne jàngoo diine, xamoo ci lu bari di ca wax. Science bi ñuy topp di ko àdduna tey di ci sukkandiku, jàngoo ko, xamoo ko di ci wax. Lu dul ne da ngay liir rek loo xam ne daanaka xale yëpp xam nañ ko, ndax li ñu bind te lëjal ko mu nekk ci Google bi kenn xamul nu mu toll. Yooye nag ku cay sukkandiku waxtu wu nekk ci wax musiba ngay dëkk. Waaye fi ñu tollu tey àdduna moo àgg foo xam ne ka nga xam ne su bëy yi ak xar yi doon wax yow waroo wax, kooku moo gën di wax, muy Omar Diagne. Xam naa li ma ci bëgg a leeral sax tuuti la ndax gàttaayu waxtu wi. Xañ na tudd na yu bari ci ay waxtaanam, yàgg naa wax yu bari bari yoo xam ne yooyu ak xam-xam comme penku ak sow wala ngeen ne asamaan ak suuf ci soriwaay. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul radiallahu taala anhu li mu bind lu leer la, ay téere la yoo xam ne mi ngi fi. Lu waay jàng-jàng bu la neexee mën ngaa jël téere bu la neex nga xool ko, doo gis yàq ab yàq wala njuumte ci wàllu mbind, ci wàllu grammaire arab, ci naxwu, ci xeetam mboolem jumtukaay yi, ci xarut, ci bayaan, ci maani, ci sarf, ci yépp. Doo gis mukk njuumte ci wàllu maanaam li ñuy tuddee mbindiinu arab. Am na ñoo xam ne ëpp na 60 at seen liggéey mooy loolu, ngir bëgg caa génne ab yàq, waaye kenn du ko génne. Bu dee lim bind ci wàllu diine lu leer la, boroom xam-xam yi bind nañ ko jiitu ko, moom daa ñëw rek tënk ko, leeral ko mu gën a jege nit ñi. Li nekkoon ay wesar mu def ko muy ay way. Waaye Sëriñ Tuubaa indiwut lu yees, dafa ñëw yeesal li boroom xam-xam yu mag yi bindoon, te da caa tànn la gën a wér, la nga xam dafa sori ay werante, mu tànn ko bind ko ci mbindin mu leer mu neex a mokkal. Waaye Sëriñ Tuubaa amul lu mu bind ci lu mu bindal boppam ci diine. Lu mu ci bind lépp boo delloo ci alxuraan daa ko ca fekk, boo delloo ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa ko ca fekk, muy waxi boroom xam-xam yi. Téere yi bind yépp ay boroom xam-xam lañ ko bindoon, mu nekk téere yu gudd te yaatu, nekk wesar, mu ñëw way ko gàttal ko mu neex a xam. Xayrul kalaami maa xalla wa dalla. Waaw, loolu la sëriñ bi def. Xasida yi mu bind tamit di ci kañ sunu boroom ak di ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di ko ci tagg, menn mbindaa funum yàlla mu ne ci kaw suuf mu ci génn, mu ci mën a génn benn yàq ci naxwu, ci xaru, ci bayaan, ci maxaani, ci sharf, ci xeet gu mën a doon, ba ci wàllu luxa doo ko gis. Critique nag lu yàgg la ci àdduna, lu jaadu la. Waaye kan mooy critique? Am kiy xool ba xam lii am na njuumte, kan moo koy def? Loolu ki ko mën a def mooy ki nga xam ne daa sut am njàng ci ki mi critique. Maanaam bala ngay mën a contexte benn téere, day fekk yow miy contexte téere bi nga raw borom téere bi. Waaye koo xam ne yow déggu arab, Omar Diagne déggul arab, déggul làkku arab, déggul benn masala diine, nan lay critiquer? Moom xam na sax loolu mënu ko, waaye li mu ci jublu mooy wax lu naqaral xoli murid yi ak lu naqaral nit ñi. Maanaam tooñ la ci jublu. Tooñkat moom day seet la nga xam ne bu ko waxee ñëpp mer, ñëpp seen dënn ci mu wax ko. Loolu rek la ci jublu. Ndax Sëriñ Tuubaa lim bind lépp ci làkku arab la ko bind, te moom déggul arab. Comme déggul arab nag, lu jar mu di ko wax? Ndax bala ngay wax dara day fekk yow nga maîtriser li ngay wax. Yow koo xam ne déggu arab, benn jumla arab bu Omar Diagne dégg amul, benn téere arab bu Omar Diagne mën a jàngale amul. Te Sëñ Tuubaa lim bind lépp ci arab la ko bind, ci làkku arab. Kon noo koy critiquer? Seydi Alhaaji Malick Si nafaana la bi xuloomihi lim bind lépp ci arab la ko bind, noo koy critiquer? Cheikh Abdoulaye Niass noonu. Kon boo leen di critiquer ñoom fooy jaar? Te pour nga critiquer nit day fekk nga raw ko, xam lam bind, xam la ko weesu. Comme mënoo ko nag, moom wax ji lim ci jublu rek mooy wax aw danse woo xam ne ñëpp seen xol day rëcc, maanaam naqaral. Te loolu yàgg na fi. Sëñ Tuubaa ñamu jamonante la woon ñu di ko wax li ko naqari, fi la ko fekk. Sëñ bi ñi gën ñi jug di ko critique ak di ko weddi, Omar Diagne gën a tuuti. Waaw, xaaloo li yarkan xaaloo li safeen ba ko sëñ bi wax dañ ko doon critique, ñii di ko contre. Sëñ bi àggoon nañ ci contre ko ba di ko woŋ, histoire baa ngi fi. Kon ñi ñëwoon ci jamonoy sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul doon ko weddi ak di ko sonal ak di ko fitnaal, Omar Diagne toll leen ci wax. Moom làmmiñ la yor rek di wax, te loolu yomb na, xele yu ndaw yi dalagul baa sax mën nañ ko. Mag ñooñu li ñu jànkoonteel ci taxawal diine lislaam ak ñañu jamononteeloon di ay tubaab, fa ñu jaar ak ñoom, tubaab yooyu Omar Diagne seenul seen pënd, xamu sax fuñ jaar. Nit nag bu fekkee sa baay daa bokkoon ci ñi doon toppoon tubaab bi, wala say maam bokkoon ci ñi toppoon tubaab bi daan sosal mag ñu baax ñi, bi fi sëñ bi nekk tubaab bi fii nekk, sëñ bi daana bind, am ñu jël mbind moomu dem di ko tekkal tubaab bi ci beneen version, loolu mi ngi fi. Waaye loolu ndax tax na sëñ bi ñàkk taxawal lim taxawal? Déedéet. Ñu doon bind ay leetar di kalaame sëñ bi ñi ngi fa woon, ñu doon bind ay téere ay xasida di tuumal sëñ bi di ko yóbbu ci tubaab ba ñi ngi fa woon. Agent secret yi tubaab yi jëloon dugg leen ci biir kër sëñ Tuubaa yi ci Jurbel matoon nañ 50. Sëñ Tuubaa doon na dund ci këram ci njaareem biir bañ ko fa indee 1912 ba ni mu wàcc liggéey 1927, 50 agents secret, 50 renseignements généraux ñu ngi doon dund ci biir kër sëñ Tuubaa gi. Waaye lu mu ci yàq amul lenn lu mu koccal ci yoonu murit. Bët bu set ñuy bind di yóbbu ci tubaab bi ak ci góornóor, 50 ci genn kër, saa bu ñu xëyee di tuumal sëñ bi. Tubaab bi wut ay nit ñoo xam ne dañoo jàng arab ba dégg ko, te Omar Diagne sax moom déggul arab. Ñooñu jàngoon arab ba dégg ko dañ daan bind lu mu gën a ñàng rek di ko wax tubaab bi, ak ñoo xam ne bu sëñ bi bindee ñoo koy tekkal tubaab bi li mu wax, tubaab bi gën a mer di gën a funki. Nguuru France gépp ak Europe gépp ku ñu xeexal mënuñoo soppi ni ngay kaalawoo. Defe naa bu ñëwee ba jamono ji ñu toll 2024, benn waaye boo xam ne déggul arab, déggul sax français bi muy wax, olof sax maîtrisé wu ko, bu taxawee di sànni ñu tedd ñooñu ay xeer ak di wax ci seeni der, àdduna yàqu rek. Loolu ci Yàlla lañ ko njëkke, jaar ci yonente bi, kon fokk ñu waxal ko mag ñooñu. Moom nag li ñu tudd alxasu say mooy ñaaw ab cër la ko Yàlla séddi, ndax ña daan wax Yàlla yoolu di ko wax yonente bi, moom mu ñàkk wërsëg, ñàkk ak cër bu ñaaw ba Yàlla séddi ko loolu, loolu musiba mënu ko weesu. Kon loolu c'est pas grave, du yàq dara ci ni Sénégal di dundee, du yàq dara ci yoonu Sëñ Tuubaa yi, du mënu ko sax. Moom mooy wax ba loroo ci rek. Sëñ bi nag alhamdulillah ba moom lépp da koo bindal boppam. Sëñ bi bind na moom ci jamonoom lii xew ginnaawam ak ñiy ñëw di ko ŋawte ŋawte ak di ko bëw comme xaj. Jihaadiyal xada wa bayhi rabbiha wali siwaaye kulla kalbin nabaha. Nee sama jihaad jeex na, man dootuma jihaad, def naa li ma waroon def lépp, Yàlla fay na ma li ma waroon a fay lépp, wa bayhi rabbiha. Xaj yi topp sama ginnaaw di bëw nag dara lañ ci dul man. Xamoon na ne ay nit ñu tekkiwul dara, nga xam ne dañuy am jëmmi nit lañuy yor, waaye ay xaj lañuy doon, ñu topp ci ginnaawam di baw. Xaabat xulaatee maal xusaadi musamani xustu bila kasaadi. Am na ñoo xam ne cër bi ma Yàlla cëral moo tax ñu añaane ma, waaye mënuñ ci man dara.
Seen yaakaar jeex na, wax rek lañ man. Sëñ Tuubaa nee na ci téere bi ñu ala inele usni ne am na ñoo xam ne Yàllaa def ñu bañ ma, maanaam ni ma Yàlla def neexu leen. Wax na ca wakaana xaqan ne nafayta kulla man xalaani fa harab lima yasuuhu dawaaman saakurab. Nafayta kulla man xalaani, Yàlla moo ma dàqal ñi ma bëggut, seen xol di fuur waxtu wu ne ñuy gis lu leen metti te duñ ca man dara, ñu dëkke tàngooru xol woowu tax ñuy ŋawte ŋawte di wax rek. Waaw, dawaaman saakurab, fu ñu toll rek nekk ci njàqare, ndax mbiru Sëñ Tuubaa mi ni mu yokkoo, murid di yokk, Sénégal di yokk, tarixa yépp di yokk, loolu naqari leen. Naqar woowu ñu dëkk nag mooy dem ba seen xol fees, ñu di ko buus buus bu mooy seen conférence yooyu ñuy def di wax ak seen bind yu bon yooyu ñuy bind. Te ñoom ñëpp koo ci gëstu da ngay xam ne ci kuréel yi gën a bon la bokk, maanaam kuréel ya ñu bokk ci àdduna suñ la ko waxoon tey nga dar gi miñ bariwaane sax nga dégg ko mu naan franc-maçon, te moom boo ko gëstoo du génn franc-maçon yooyu. Waaw, ndax fii Sénégal xam nañ franc-maçon nu mu fi duggee, xam nañ kuréel yépp maçonnique ni mu fiy doxe, xam nañ kuréel góor jigéen ni mu fiy doxe, xam nañ ñu koy dugale, xam nañ ñu koy communication ba Sénégal yi accepté ko di ko dégg. Mais bu njëkk kenn daaw ko dégg. La tax Sénégal yi di ko dégg nag dafa am fuñ ko jaar. Ndaje yu mag yi ñuy def ci àdduna bi mooy congrès yu mag yi, suñu bëggee jaaral dara ci ab dëkk dañuy wut ay personnel wax leen lu baree bari ci seeni mbir, ñooñu ñëw ci askan wi di leen ko wax, askan wi mën a bàyyi xel ci loolu. Mais Sénégal bu njëkk daawoo dégg góor jigéen, daawoo dégg franc-maçonnique, franc-maçon yi daawoo ko dégg. Li tax Sénégal yi dem ba di ko dégg nag, ay nit lañu wut, ndax ñoom liñ bëgg ñu xam ko ci ñoom, ñoom ñoo koy wax, waxloo ko ay nit, nit ñooñu toog ci télé yi, toog ci plateau yi di ko wax, Sénégal yi bàyyi ci xel. Ku ne xam na ne bi ñuy dugg 2011 mbirum góor jigéen taxu woon mu yaatu lool. Ginnaaw bi fi 2012 Barack Obama di ñëw en 2013, bi ñu xoolee àdduna bépp gis nañ ne dafa am réew yoo xam ne doxu fa, ñu gis ne Sénégal ci la bokk. La tax ñu siiwal ko ba Sénégal tey foo taal di ko dégg, lim bi di yokk, dañ ko jaare ci wàllu communication, wut ay nit waxloo leen ko, di ko def ci théâtre yi, di ko def ci film yi, di ko def ci télé yi, wut ay nit ñu toog di ko wax. Sénégal yi daal ci tàmbalee bàyyi xel nag. Loolu mooy yokk ngóor jigéen, mooy yokk franc-maçon, te loolu ci ay jëmm lañ ko jaar, ci jëmm yu mel ni Omar Diagne lañ koy jaar. Siñ amul de, li fi nekk lépp nit ñee ko moom. Kuréel bu ci jël dana yaa ko moom, bu dee lu baax nit ñi dañ koy jël, mais siñ franc-maçon amul, amut. Fi la ko ñëpp fekk. Ñoom ñoo ñëw jël ay mbir ne ñi ñoom ñoo koy liggéeyee, wax ko seeni nit pour ñu wax ko, ngir ñu mën a tuumaal jullit ñi, yàq seen der, teqale leen, dugal mbañeel ci seen diggante, tax ñu naan lii mooy suñu franc-maçon, lii amut. Couleur yépp Yàllaa ko moom, loolu amul. Loolu nag dañ koy jaar ci ay personnel pour wax loo leen ko askan wi, askan wi di ko wax ba nit ñi dégg ko, tàmbalee gëstu loolu lu mu doon. Boo demee ci internet fekk gëstu yu mel ni tulleeg màlle, te fekk melu ko woon. Lu ko indi mooy nit ñi koy wax, te loolu ginnaaw ñëw Barack Obama fii ci Sénégal ci la loolu tàmbali. Plateau yi, télévision yi, rajo yi, góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, franc-maçon, franc-maçon, lii mooy seen signe, lii mooy seen signe, dara ci wéru. Ñoom bi ñu taxawal seen kuréel yooyu, loolu jiitu na lislaam. Dañoo xool yi nit ñi jëfandikoo yépp, ñoom ñu moomal ak seen bopp. Ngir loolu lañ ci jublu mooy yàq lépp luy loo xamee ne humanité la ci nit, gëm-gëm la, moralité la ci nit, ñu yàqu ko. Tax tey suñ kër yi ñuy tabax yépp, turéel yi ñu koy tabaxee, turéel yi ñuy tabaxee yépp, ñoom moomuñu ko, te dañ ko boole ci ñoom seen mbir, seeni bagage. Même Yàllaa ko moo, Yàlla moo sàkk àdduna, sàkk niñ koy liggéeyee. Nit ki doon góor jigéen, doon franc-maçon, boo fi defee lu baax teewul dañ koy mën, buñ ko mënee jëfandikoo dañ koy jël di ko jëfandikoo ci lu baax. Ki koy def ak ki koy jëfandikoo rek a ci am solo. Bu fekkee ñoom ñoo defar turéel yi ñuy tabaxe, Te kuréel mën cee tabax jàkk, dañ cee tabax jàkk, loolu dara newu ci, kenn mënu ko bonal. Li bon kay mooy bokk ca kuréel ba bañ di la wax loo ay mbir nga di ko wax ngir askan wi mën a bàyyi xel loola, tiiri seen attention. Te loolu Omar Diagne def. Couleur yii ñuy wax génn naan téere bi def nañ ci couleur sàngam, couleur góor jigéen, couleur amut, maanaam couleur góor jigéen amut. Couleur yi ñëpp a ko bokk, nit ñi ñoo ko moom. Bi Yàlla sàkk àdduna, sàkk couleur yi ñu am ci àdduna pour nit ñëpp la. L'essentiel que la nga cay def yow wala la nga ca jublu, loola la lislaam di xam. Ndax bu nee couleur bii mooy couleur góor jigéen, te bu xiinee nga gis ko ci asamaan si, kon nu ñu tuumaal asamaan si ak Yàlla mi def couleur boobu. Li ñuy tudde xon ci wolof ñëpp xam nañ ko, mooy xasa xawsu boobu di rëdd ci asamaan si bu tawee ba noppi, ñaata couleur la yor? Kon ndax kon asamaan si ki rëdd couleur boobu ci asamaan si def ko fi, te couleur yooyu li ko indi mooy inxikaasu daw, mooy leer gi moom la gaz bi ne ci jaww ji di salfaañe, mu amee ay couleur yu bari. Te couleur yooyu moom lañu tudd naan mooy couleur góor jigéen. Ko loolu amut, dafa amut. Ndax bu dee ku sol mbubb mu mel noonu góor jigéen nga, asamaan si koy rëdd moom luñ koy wax? Yàlla mi def leer gi ak gaz bi fi nekk rëdde ko noonu moom lan lay tekki? Kon il faut ñu bàyyi nit ñi ñuy tënk ci ay contexte, di leen àtte ci yoo xam ne Yàlla àttewu leen ci. Yàlla ay jëf lay àtte, li nga def ndax baax na wala baaxut. Góor jigéen Yàlla doon waxal ñoom amuñu woon ay couleur, amuñu woon ay signe, ay jëf lañ doon def. Wa taatuunal munkara la Yàlla waxoon. Wa luuta is xaali xawmi ataatuunal fahisata ma sabaxakum biha min ahadin min al alamin. Moo ñoom dañ ko doon jëf. Booba sax ay yére ñoom amuñ ko am gu toy gu dol ni ñu am ay couleur. Yàlla daf leen limal da ngeen di def góor jigéen te làqu leen ko, ngeen di ko defee ca penc ma, boole ci di addi kalpe nit ñi, di nangu seen alal. Waaw, loola Yàlla siise woon góor jigéen ña. Waaye ay couleur ak ay signe amut, ñépp ko bokk. Bépp jumtukaay bu nekk ci àdduna buñ mën a jariñoo, Yàlla xamaloon na ko aadama, moo fi nekk ba tey. Wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaahilun fil ardi xalifatan qaalu atajalu fiha man yusidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qaala inni a'lamu ma la ta'lamun wa allama al aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaikati. Boobu la jumtukaay yépp am, àdduna di dox muy yokk, lu fi nekk rek nit ñi ko moom, sans départ ci niñ koy jëfandikoo, ndax dana jariñ nit. Ndax xam-xam ñaar rek la, iqra ñépp ko bokk, waaye fi ñu tàqali ko mooy bismi rabbika ak bismil xilmi. Bismi rabbika mooy kii jàng xam-xam ak lépp lu ci àdduna mu koy jariñoo ngir mën a jariñ nit ñi, mu koy jariñoo ngir mën a dimbali ko ci jaamu boroomam, mu koy jariñoo ci mën a defar àdduna. Kooku bismil bismi rabbika la. Bismil xilmi mooy lan? Mooy ni tubaab bi def ak seen kuréel yi leen toogal ci àdduna, mooy ñoom nuñ ko mën a jariñoo ñoom, ak nuñ mën a lore ñeneen ñi, ak nuñ mën a tàqale yenn kuréel yi, ak nuñ mën a écarter l'islam ba mu yàqu, tuumaal ñii ak ndëmm, tuumaal ñii lu nekk, nit ñi taam lay defee noonu, jël yoo xam ne ñëpp ko bokkoon ne lii ñoom diwoo ko moom, ba ëllëg ku ko defate ñu ne yow ci diw nga bokk te fekk bokkoo ci. Iqra bismi rabbika, iqra bismil xilmi, foofu rek lañ taqali ko. Xool géej gi mën a xam ne ci nekk lépp, xool jaww ji, dégg nga, xool nit nu ñu mën a fexe ba not ma neen réew, nu ñu mën a fexe ba réew ma fa nekk, kuréel yi fa nekk ñu écarter leen, teqale leen ci yan lañ ko mën a jaare ci xalaat, yan association lañ mën a taxawal, yan kuréel, ñan lañuy jël délégué leen, jox leen alal, jox leen moyen, jox leen ay waxukaay, lan lañ war a wax. Ña lay waxloo nag la ngay wax yow ñoo la koy wax. Omar Diagne mënta wax ci franc-maçon luñ ko waxul. Ñoom lañ bëgg mu génn ñoo koy génne. Waaye jumtukaay yi ne ci àdduna yépp moom su ma xaraduma alal malaykati la ko Yàlla sàkkoon ba pare. Wa qadara fiha aqwaataha fi arbaati ayaamin sawaan saa'ilin. Lépp lu fi nekk nit mën koo jariñoo rek, doomu aadamaa ko moom, benn kuréel moomu ko. Yow mi koy jariñoo, l'essentiel que ci li nga koy jariñoo lan la, ndax day lor nit, ndax day jariñ nit, ndax lislaam nangu na ko wala nanguwu ko, foofu la mbir mi nekk. Waaye bëgg a tënk doomu aadama yi, teqale leen ci loo xam ne yaa ko waxal sa bopp, teqale leen ci loo xam ne benn kuréel la jug rek Fekk loo xam ne ñëpp ko moom, ñoom jël nañ fi si kaaba gi ak ni kaaba gi rëddoo, jël nañ fi kaamil alxuraan bi, lépp loo xam ne nit ñaa ngi koy laal tey ñu bëgg ko jël ne ñoom seeni signe la, moomuñ ko. Comme ni ñu jëlee couleur yi, jël ay couleur ne couleur yi kat couleur yi góor jigéen, couleur góor jigéen amut. Couleur boobu ñaan couleur góor jigéen yi jiitoo na fi nit ñi ay milliards yi at, ndax asamaan si yàgg naa xiin, yàgg naa taw te nit doxul ci kaw suuf, te booba couleur bi mi ngi naan dang ci asamaan si ba sunu jonn Yàlla tey jii. Saa bu tawee ñeen seen xon gi ci asamaan muy ay couleuram, te couleur yooyu tey lañ moom la góor jigéen ñi, ba bu nekkee ci yére wala daal sax ñu ne góor jigéen ñoo ko moom. Kole nit ñi di àtte nit ñi ci seeni gisin ñoom te bàyyiwu ne Yàlla àtte leen. Kan moom moom couleur jaune? Kan moom moom couleur bleu, couleur vert, couleur rouge? Kan moo ko fi def ba tax aw nit ñooy jékki-jékki daal ne ñoo moom nangam? Déedéet. Ni ki tey lislaam ji kenn moomu ko. Képp ku ne asadoon la ilaha di jullee ko war def yépp ci lislaam nga bokk. Boo ko deful ke la ñuy wax di ko jëfe, ndax wax ji rek doyut. Gis nga, xam-xam dañ koy jàng. Dégg naa mu wax ci ne tudd ci wàllu science yu bari, wax yooyu yem jox dara demewul noonu. Amagul benn gàncax bu ñu jiwagul lu bokkut ak suuf si. Amul benn planète ci planète yi boo xam ne def nañ fa gàncax boo weesoo suuf si, amul. Muy chinois yeeg, muy américain yeeg, muy indien, muy ñëpp, amagul benn planète wala benn bitiw wala benn weer muy suñu weer wii boo xamee dañ fay ji dara mu sax, amul. Foofu ay ñoom amuñu jaasi biya buy saxal dara, jaasi biya suuf si moo ko am. Bu dee da ngay liir ci Google nag di wax yooyu moom dañ ci yàgg daanu. Ñaareel ba, yii mu jàpp na yu yees la ci lislaam ba naan ay at yooyu nekkul lu yees, moom moo jàngut. Fii dara yeesu fi, lépp jiitu na tubaab yi. Yii muy wax ci ay atte, boo demee ci barab sàngam noo fay jullee, loolu ba ci borom xam-xam yi noppeeg li ëpp na junni at, moom moo jàngut rek. Jumtukaay yuy jëfandikoo tey ci àdduna ci wàllu science yépp, borom xam-xam yi noppi woon ci junniy at. Yii mu jàpp ne tubaab yee ko def ba jàpp ne jullit ñi dañoo yaafoos, jullit ñee ci jiitu, bañ ko defee léegi ëpp na junniy at. Ibnu Saatir ñun ñëpp xam nañ ko, jàng nañ ko. Nii nga xam ne mooy fukki horoscope bi ak ñaar, tàmbale ko ca burjul xamlu muy bélier ba ngay agsi ci burjul xóot la tour de baleine, muy 12 yi nga xam ne saawiyatul inxiraaf bi am mooy suuf si ni mu jenge ci 23 degré. Tubaab yi defuñ ko fi, njëkkuñu koo wax. Ibnu Saatir jiitu na leen ci 625 at, 625 années. Ibnu Saatir mooy kan? Waaw, Abul Hasan Ibnu Saatir mi ngi faatu 1375 te mi ngi bind 1365 ci doxinu suuf si, ci jeng boobu mu jeng di dox 23 degré yu teg 30 minutes. Loolu 1365 la ko bind. Te ci année 2000 yi la boroom xam-xam yi daje, muy européen, américain yi, ñu dajale lu mat ay junniy junniy machine di natt. Biñ ko nattaatee, xam nga lu ci yokk? 19 secondes. Loolu mooy xam-xam. Kon Ibnu Saatir jiitu ni, te moom ba mu koy natt amul benn jumtukaay, amul kenn ku ko dimbali, moom seul kenn uniquement Ibnu Saatir Abu Ali. Waaw, Abul Hasan Ibnu Ali Ibnu Ibrahim Ibnu Muhammad Ibnu al Muthim al Anshari, ñu koy tudde Ibnu Saatir. Bépp xeetu xam-xam bu ñuy jàngale tey ci école yi, ci université yi, ci àdduna yëpp, la monde entier, Ibnu Saatir bind na ci. Année 2000 bii muy le 20e siècle bii nga xam ne ñëpp d'accord nañ ci ne suuf si maanaam jeng bi mu jeng nga xam ne 23 degré la ci 21 mars, ci 21 décembre, ci 22 septembre, ci 21 juin yooyu ñuy wax, nga xam ne léeg-léeg mën naa ñëw nekk 21 juin ci bu jant bi di fenk ci burju sarataan ci 21 juin, nga xam ne moom al inqilaabu sayfi.
Ci ngeen ngaa sori muy 23 degré ci buy jéggi, nga xam ne jóge na pôle nord jëm pôle sud ci 22 septembre, te léeg-léeg mu ko def ci 21 septembre ba tey, ci buy fenk ci 21 décembre, nga xam ne ci la sedd bi di tàmbali, nga xam ne léegi ëpp na ci pôle sud bi, bàyyi 23 degré, wala mu ñëw ci 21 mars wala 20 mars ci 23 degré. Loolu bi ko tubaab yi di natt ci année 2000 yii, nga xam ne réew yëpp a daje, xam-xam daje, machine yëpp daje, di ay junniy junniy télescope, ay junniy junniy satellite, ñu natt ko, 23 degré la 31 minutes 19 secondes. Ibnu Satir nattoon na ko 1365, mu nekk 23 degré 31 minutes 19 secondes rek moo ci yokk ak 8 tiers. Kon loolu mooy xam-xam, kon lu bees nekku fi. Xeeti matière yëpp noonu. Waaw, Abu Rayhaana Muhammad al Biruni, nii suuf si tëdd tey ak dem gi ñu dem ci jaww ji, ci biddiw yi, ci yu baree bare ak ci planètes yi ak géographique bii ñu tëdd tey, ba nga xam ne GPS bi ci la taxaw ba foo nekk xam fuy penku, xam fuy sowu, ñu mën laa localiser. Muhammadul Pironi moo leen ci jiitu, te moom mi ngi faatu 1048, le 13 décembre 1048. Téeréem yooyu ba tey tubaab bi ci la ñu sukkandiku. Nit ñi nañ bàyyi xel lool, nekkul lu bees, lu bees amu fi. L'islam pare woon na ci atte yooyu, tubaab bi ñëw sàcc ko ci ñoom di ko jàng. Ibnu Xaldoon moo doonoon sëriñu européen yi, mu leen jàngal lu bari ci wàllu falsafa. Kaneen noonu, kaneen noonu. Ibnul Haysam la même chose, bi mu bind ci wàllu appareil, créer verre yi ñu takk tey, créer photo, créer yépp, tàmbali ko ci moom bind. Nucléaire bii ñu jëfandikoo tey ci wàllu arme yii ci àdduna tey, nga xam ne lépp ci la dépendre, ci la courant beeg yépp dépendre. Ibnul Haysam jiitu na ci tubaab yi lu ëpp 600 at. Ibnu Saatir mi ma doon wax sànq ci ginnaaw, xam nga Nicolas Copernicus te mu dëkkoon Polanda, nga xam ne tubaab bi tey dañoo jàpp ne ci wàllu xam-xamu science bi, ci astronomie yu bari ci moom la ñuy dellu. Ba Galileo sax bi mu ñëwee ci moom la doon dellu. Copernicus lépp lu mu bind da koo sàcce ci Ibnu Satir. 1974, néeg bi mu dëkkoon ci Poland, bañ ko gasee fa lañ fekk ay mbind yoo xam ne Ibnu Satir ko bind, mu sàcce ko ci moom, traduire ko ci làkk bi mu dégg, di ko askanel boppam. Lu bees nekku fi. Lépp luñ fi wax rek, nit yàlla yi fi jiitu woon nekk ay mutasawif, te ñi mu wax ñëpp nekkuñu woon ay wahabis wala ay yeneen, ay mutasawifoona lañ woon. Ndax pour xam-xam nga mën koo am ba mën a nit ci àdduna, li tax yàlla bind àdduna dëgg-dëgg, da nga am ginnaaw leeru bëgg yàlla, leeru bëgg yonente bi. La la koy may mooy jaamu koo jaamu sa boroom ci lu dul ay caaxaan, ci lu dul rek yam ci ponk yu njëkk yi, yendoo woor, fanaanee julli, dëkk ci jàng alxuraan ak bañ a lor benn nit, dëkk ci xalaat yàlla ak beru. Lépp luñ fi wax rek ci xam-xam muy lu génn rek, boroom xam-xam bindoo nañ ko jiitu tubaab bi, lu bees nekku fi. Booba tamit lañ waxoon atte yi, ku dem ba ca jaww ja nooy jullee, ku demoon ba ca weer wa tey, war nga dem ba ca planète Mars wala Jupiter nan ngay jullee, boroom xam-xam yi noppi woon nañ ci lu ëpp 800 at. Moom xañ na daa jàngut diine, dañ koy jàng, doo yam ci rek texte bu ñu bind ci Google. Sëñ Google moom ginnaaw loo ko laaj mu jox la ko, doo fa yam. Lañ cay bind lu ci bari mën naa bañu wér. Da ngay dellu ci téere yi ummuhaatul kutub yi fekk ko fa. Fa ay na maa tuulu fa sama wajhu leex ba ko yàlla waxee la àtte julli jeexoon ci àdduna. Foo nekk rek lislaam wax na la ni ngay jullee ci àdduna, nekk lu bees. En 1375 ci Polanda, ci dëkk ba nga xam ne fa la Nicolas Copernicus dëkkoon, lañ fekk ay photocopie yoo xam ne ci Ibnu Saatir la ko jële woon. Waaw, Muhammad Ibnu fa la ko jële woon. Te Ibnu Saatir moomu ci la Galileo doon sukkandiku, ndax Copernicus en 1640, nga xam ne avant Galileo di defar télescope bi mu njëkk a defar pour mën a surveiller mustar yi ak mboolem planète yi, Galileo jiitu woon na ci wax ci suuf si ni muy doxe ak système lumière bi. Te Copernicus moom loolu mu waxoon lépp Ci système lumière bi ak jant bi ni mu nekk markasul kawnu, centre bi nga xam ne lépp moom lay wër, muy système lumière bi, Ibnu Satir, ci Ibnu Satir la ko sàcce woon. Galileo door a ñëw la nga xam ne moom la Ibnu Satir bindoon, mu sàcc photo, jël ko, denc ko, di ko traduire ci làkkam moom. Galileo ñëwaat topp Ibnu Satir moomu, même ba ci Giordano Bruno sax ci xam-xam yooyu ci la sàcc. Te booba italien yi dañ koo rey ngir ne dafa contre Injil. Ndax booba képp kuy wax léegi la rek ñuy wax ci planète yi, wax ci suuf si ni muy doxe, mais bu njëkk ku ko mës a wax diine chrétien dal lay rey. Ci leen reyee Giordano Bruno, tàndar ko, taal ay pono, dagg ay cëram benn benn, door a taal ay pono ak ñeneen ñu dul ñoom. Galileo bi mu ñëwee gis situation boobu, muy baagante diggante bunduxiyee ci Italie ak Florence ca Italie, ci la dem adapté boppam, dugg ci benn famille ne fa la bokk, ngir mën a jàlle xam-xam yooyu nga xam ne sa ndax xam-xam yooyu Nicolas Copernicus jiitu na ci Galileo 60 at avant muy defar télescope bi. Te Nicolas Copernicus lépp lu mu bind ci Ibnu Satir la ko sàcc, fekk na Ibnu Satir bind ko. Kon lu bees amut. Te Galileo li mu bindoon ca jamono dañ koo contrôle. Roberto Bellarmine moo doonoon attekat bi nga xam ne moom la Italie ca chrétien ca li ñuy tudde orthodoxe yi te nekk Russie léegi, nga xam boobu chrétien boobu moo fi amoon, moo nekkoon Italie doon atte. D'accordoon ci loolu, ci lañ rey ñu bari ci ne suuf si day dox, ñu tëj ko, mettital ko, mu génn këdd tànkam ci buntu koso bi ci Rome ne pourtant stop, maanaam suuf si ba tey mi ngi wëndeelu, dellu ci la mu xool, ndax xam na ne dëgg la, àdduna di dox ba tey ñu nangu ko, xam ne suuf si doxi, xam lépp, xam planète yi ñuy tudde yi nga xam ne ñooy wër jant bi, ñu tudde ko système lumière. Tubaab yi soosuñu fi dara, ndax Ibnu Satir mii may wax 1375 la faatu. Ibnul Haysam mii may wax la même chose. Muhammadul Pironi ma nga faatu 1048 le 13 décembre. Abbas Ibnu Farnas mi nga xam ne tey bu avion yi di naaw ci jaww ji moo ma tax, kañ la faatu? 887. Te bépp xam-xam tey ci wàll bu ñuy jàngale ci école yi ci àdduna wala ci université yi, Abbas moom mu leen ci jiitu. Xeetu xam-xam bu mën a doon nag, teqiwuma benn, bu ma ko détaillé day gudd. Te moom 887 la faatu. Boobaa léegi ñaataat la? Li science d'accord tey ci wàllu suuf seeg jaww ji ba di ko wax, Ibnu Satir jiitu nañ ci 625 années. Te boroom xam-xam yooyu yemuñu rek ci xam-xamu science, dañoo amoon xam-xamu diine, waxoon nañu àtte yépp ni weer wi di doxe. Tey nii ñu d'accord ci Genève ba tënk na weer wi lii mooy sart yi ci niñ ko mën a gisee, Mahamadul Pironi jiitu na leen ci lu ëpp 800 at, bindoon na, ma ngi ci ay téeréem, nañ dem jàngi ko. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne ñàkk a jàng nag, jàng tuuti français nag, di lire internet bu la taxee di wax ci niveau boo xamul, ci ay erreur rek ngay dëkk. Lu bees nekku fi. Abbas Ibnu Farnas al Andalusi mooy jëmm ji njëkk a créé fii naaw, xam ne Yàlla bindul jaww ji noonu. Ba tey ñuy koy tudde yu bari. Mënoo wax ci tey ci suuf si, baa nga wax ci jant bi, baa nga wax ci weer wi, baa nga wax ci benn planète wala lu weesu système lumière bi, lu borom xam-xam yooyu waxut. Te ñooñu jiitoon nañ fi tubaab yi ma wax. Waaw, yu bari tey dañ koy jàngale ci école yi, naan la benn tubaab nee na bu dëkk Espagne, benn tubaab nee na bu dëkk Italie, benn tubaab nee bu dëkk France, benn tubaab nee bu dëkk Angleterre. Dara wéru ci. Yooyu ñu wax yëpp naan ñoo ko sos, sosuñ ko, fi lañ ko fekk. Waaw, ñu bari dañuy jàpp na tey nucléaire, suñ ko waxee arme nucléaire TNT, ñu jàpp ne Albert Einstein mooy ki ko njëkk a wax. Déedéet, en 1945 bi ñu bëggee créer nañu def ba éliminer Allemagne, mu indi xalaatu defar bombe boobu nucléaire. Matière bi ñu ko dañ ko cee jiitu. Ibnul Haysam boo demee ci ay téereem da nga ko ca fekk. Waaw, uranium 235, uranium 239 bi nga xam ne ci lañ créé bépp bombe Wala lépp luy courant wala lépp luy énergie ci àdduna danga ko fay fekk. Moo ci njëkk a wax. Lettre yaa ngi fi ba tey, fii dara réeru fi. Waaw, Ibnul Haysam kañ la woon ak 1900 kañ la woon? Ëpp na 500 at. Amérique yi ñuy wax naan Christopher Columbus moo ko njëkk a découvrir, moo ko njëkk a trouvé, amut, ndax moom 1492 la ko trouvé. Ana Aboubacar Chani al bi dëkkoon Mali gii moo ko jiitu ci loolu 1313. Aboubacar si Aboubacar jiitu na, xam na Amérique, dem na fa lu mat presque 180 années Christopher Columbus door a dem Amérique. Te boo demee ci mbindi Christopher danga ko fay fekk. Léegi 1313 ak 1492 ñaata année la? Yéen ñiy calcul. Kon kan moo jiitu Amérique? Bu ñu waxee ñu naan Amérique Christopher moo ko trouvé, moo fa njëkk a dem, moo ko génne. Déedéet, loolu ay wax la rek, dañ ko jàngal école yi ndax nit ñi. Waaw, Mali gii frontière u Sénégal, Aboubacar mi fi nekkoon, Cheikh Aboubacar ñu ko tudde Achani, nekkoon buur bu mag fii ci Mali, mooy ki njëkk a dugg Amérique. Jiitu na fa Christopher lu ëpp 180 années, presque 200 années daanaka. Yu bari dañ yaakaar nit ñi dañ fii lu fi waaye wax rek xam nañ ko, dañoo noppi rek, amul temps bi, waaye fii dara réeru fi. Suñu réew mi mag ñi fi Yàlla ñi ñu Yàlla sédde ñëpp ñu nekk fi di ay boroomi xam-xam, di ay kàngam, wala tariixa yi fi nekk yépp, lu fi nit di xam ci àdduna bi jàng nañ ko, xam ko, dund ko, jàng ko seeni taalibe ñu xam ko, dund ko, dañoo amul jot. Kenn mënta génne fii ci àdduna lu fi tubaab bi def te tubaab bi fekkuñ ko fi. Lu bees lu ñu yeesal mën naa am, waaye loo xam dañ ko sos mu bees amut. Benn atte ci lislaam buy bees tamit newu fi, lépp boroom xam-xam yi noppi woon nañ ci. Doxuk suuf si ak roog suuf si, Ibnu Taymiya ba mu ciy wax, Ibnu Xasmi ba mu ciy wax, booba ñi kenn nekk fi, te Ibnu Taymiya mi ngi faatu 828. Ah, tuit ci gàddaay gi, te bokk na ci njëkk bind d'accord ci doxinu suuf si ak ron bi mu ron. Ibnu Xasmi noonu, kaneen noonu. Lu bees ne wu fi de. Booba lañu waxoon atte yi, ku dem ba ca weer wa nooy jullee, ku génn suuf si nooy jullee. Alxuraan jëlee na ko ci alxuraan nag, fa aynama tuwallu fa sama wajhullah. Ànd ak loolu lépp nag, àdduna ba ko Yàlla soso ba léegi, lu fi waaye def nañ ko seet ba xam, waaye yow miy seet yaay kan? Ndax bala ngay seet mbir day fekk nga jàng ko. Omar Diagne déggul arab ni ma ko waxee woon. Amul benn téere l'islam bu Omar Diagne mën a jàngale. Du téere taarix bu jàngal ci wàllu histoire, du téere bu jàngal ci fiqh bu mu mën a tëral amut. Kon moom lu muy critique ñaare ba xanaa ki ngi critique da ngay am moom benn relation, moom lu mu joteeg Sëñ Tuubaa wala mu joteeg kenn ci ñi sosoon tarixa yi ba di leen critique. Te booy critique bokk na ci yi tax nga mën a critique. Critique l'islam bañu ko, day fekk nga sut yow ki ngay critique. Waaye moom loolu lépp amul ko ci njariñ. Li ko amal njariñ mooy ñi koy waxloo dañ naan ko waxal nangam, wala bokk association yi muy tuumaal nit ñi te moom kenn jiituwu ko ci. Ndax bu ñu fàtte ne l'islam da lay ne saa boo tuumaalee nit dara bu ko doonu yow mënoo caa génn. Ba ci boo waxee nit ki ab yéefar nga sax, yéen ñaar ñi koy wax am na ko ko doon, te ku ne kuy jiñaate la ngay jiñaate yaa koy doon. Kon moom yi muy tuumaal nit ñi ak naan siñ sàngam am na barab sàngam, buur sàngam ab faramas loo nangam nangam, yooyu miin nañ ko ci ay xam, yooyu yëpp du ko tibbi ci internet bi. Boo demee fekk ko fa, boo demee Google boo tàppee xeeti tuuma yooyu yëpp fa nga koy fekk. Mais tuuma yi c'est pas grave, li ñu waxal Yàlla ëpp loolu. Yàlla mi bind nit ñi moom leen. Wa inna kasiran min annaasi bi liqaai rabbihim la kafirun. Yàlla ci bopp mooy wax nee na ñi ëpp ci ma bind gëmuñ ma, dañoo wel sa yemal xiyam. Tubaab yi ñaata téere lañu bind di critique Yàlla? Ñaata téere la tubaab yi bind di critique Yàlla ak di ko saaga? Tubaab yi fii da ngay génn gis ñuy saaga sunu borom. Yonente bi ñaata livre la ñu bind ci moom di ko critique ak di ko saaga? Ndax yàq na dara ci Yàlla mi ñuy critique? Ndax tax na mu war a taw te du taw? Ndax tax na mu war a ngelaw te du ngelaw? Ndax tax na jant bi war a fenk te du fenk? Ndax tax na bëccëg war a am ba noppi guddi njëkk ko am? Dara taxul bëccëg di am, guddi di am, muy ngelaw, muy taw, muy noor, muy nawet, lépp dox, yàqu ci dara.
Salaay salaam bi nga xam ne moom ay centaine de téere la ñu bind ci moom, di ko xas, di ko wax lu nekk ak yi Alxuraan doon nekk, ndax tax na maanaam l'islam bañ yegg fi mu war a yegg, ndax teenaa doon te moom ma nga doon woote ci ab dëkk boo xam ne ay xeer la dëkkoon di kenn nit. Tey jullit ñi ñaata lañ? 2 milliards yu teg. Ñaata jàkkaani ci àdduna bi kenn mënu koo lim, ñaata jumaa kenn mënu koo lim, ñaata ñaata ñaata. Kon loolu yàqu ci dara. Sëñ Tuubaa mu baax mii nag, Xaadim Rasuul, nga xam ne ñëpp képp ku am ak leer ci sa xol ci gëm Yàlla nangul nga ko, ndax xam nga ne biñ koy gis fii bañ ko noppee gis lu jëmmal lislaam rek ci la nekk. Waaw, ndax critique li ko tubaab yi def tax na maanaam ab liggéeyam sooxee? Déedéet. Kuñ jàpp prisonnier nga tagg Rasul sala une tonne ci moom nañ ko mas a gis, te ñi la jàpp duñ la jox daa, duñ jox kayit, xamoo foo yendu, xamoo fooy fanaan, xamoo foo jëm. Nga taxawal lii yoon murid tollu tey, sanc dëkk 1888, mu bokk tey deuxième capitale, maanaam boo xam ne ginnaaw Dakar moo fi ëpp ci dëkkuwaay, ci wàllu économie, ci lépp. Te ba mu koy sanc boobu yorub gi tax ci taatu garab di bind. Tubaab yi ñëw ne ko ciix, jële ko fi 1895, indi ko 1902, yóbbu Gànnaar 1903, indi ko Thièyeen 1907, 1912 ñu indi ko Jurbel, 1927 mu wàcc liggéey, bàyyi fi jenn jumaa. Tey ñaata jumaa fi nekk? Ay junni junni jumaa. Ñaata jàkk? Ay junni junni. Ñaata murit? Kenn daa xam nu mu toll. Loolu critique da cee man dara, yàqu ci dara. Yow mii critique yaay xam ne sa bopp. Dañuy wax nit saa bu waxee feeñ, yaay feeñal sa bopp rek, ñoo xam yow sa mbañeel, ndax ku baax ku bon rek koy bañ, te loo gën a baax mu gën laa bañ. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon, loolu rek la, du la neen. Omar Diagne moom boo ko fekkoon muy nelaw nga yee ko sax, moom xam ne li wax du dara. Xanaa ne danaa wax nangam, ñu ne ko waxal nangam ndax mu naqari murid wala mu naqari niti lislaam bi képp muy wax loolu. Waaye ku jàngut bu naan damay critique, loolu tooñ dong la, tooñ dong la jublu, waaye du la neen. Waaw, du la neen. Ndax man mu tuuti mii sax lu ma bind Omar Diagne mënu koo critiquer. Man mu tuuti mii nga xam ne murid yi gën a tuuti ci laa bokk, ñi gën a tuuti ci tasawuf, gën a tuuti fii ci, bu ma bindee mënu koo critiquer, su ma waxee mënu koo dindi, te moom lu mu wax mën naa koo tebbi. Te suñ doon seet murid may ki ci gën a tuuti, bu doon seet waa ahlu tasawuf may ki ci gën a tuuti, gën cee néew xam-xam, ne mënut loolu fan lay mën a leneen. Kon yi mu wax yëpp dara du jëmewu ci noonu. Li ma gën a reeral nag mu naan jëmbat pombiteer ca weer wa, loolu daa am. Weer wa ñi ne dem nañ fa sax, ñi ne dem nañ fa 1969 sax, nanguñu cee débat. Yiñ ci wax lu ci bari leerul. Boobaa léegi kenn waxaatu ne dem na fa ba àgg fa, xanaa ci ay jumtukaay la ñuy wax. Te yu bari ci ñuy wax ci yooyu tamit na ngeen ci def attention, lu ci bari demewul noonu. Dañ koy wax nii rek ci kaw théorie. Nit ñi xàmmeeguñ théorie ci wàllu woowu ak pratique. Gis nga àddu bi ni ko Yàlla bindee, yéeme gi mu yéeme foo ko takk weesu na ko. Suuf si Omar Diagne, ma fàttali la tuuti ci ginnaaw. Suuf si nga xam ne dañoo xam ne dafa ron, nga xam ne moom la science ak lépp gëm, ak àdduna bi gëm ko, da ci dox, borom xam-xam yi nangu ko. Xam nga kañ la ko nitu Yàlla waxoon, Omar ibn Abdou Aziz, Cheikh Abdou Aziz Dabakh boobu, kañ la waxoon ne suuf si daa ron? Waaw, kañ? Mooy ki njëkk a taxaw ci nitu Yàlla xam ne suuf si boo tàmbaloon fii di dox, ba ko Ibnu Mubarak laajee, ndax Ibnu Mubarak mi ngi bokk ci ngiru Imam Ahmad, waaye taalibab Cheikh Abdou Aziz Dabakh la woon. Moo ko doon questionné, te Cheikh Abdou Aziz Dabakh jàngu dara ci xam-xam yi ñuy jàng nii ci saaxir. Ba mu koy laaj di ko laaj ba ne ko suuf si nag, mu ne ko suuf si boo tàmbaloon fii di dox dara këlloo, da nga dem ba dir si fi nga taxawoon. Loolu ci li njëkk xam ne suuf si dafa ron, dafa bindoo lu mel ni ab nen, mooy wal arda ba'da salika dahaha. Dahaha boobu mooy nenu baax, moo noonu mel de, du rond complet comme ustuwaana mais dafay mel ni nen. Noonu la ko Yàlla bindee. Moo tax ñii di ne ci bëccëg, ñii di ne ci guddi, ñii di ne ci ngoon, mu rawante ay quelques waxtu, xaw a jeng tuuti 23 degré. Réew yëpp mu ñëw bokk commencé na nekk ci guddi, mu ñëw bokk commencé na nekk ci bëccëg. Kii da ci am tuuti, ci am ci lu bari. Yii juróom benn weer nangam, yii juróom benn weer nangam, comme ni ñu ko baaxoo leeral ci vidéo yi, dama ci bañ a guddal.
Loolu li ko indi mooy noonu mu bindoo. Te Ibnu Mubarak ci wàllu xam-xam mi ngi bokk ci ngir imam Ahmad. Ngir imam Ahmad mooy ngir mi wahabi yi di woote woo. Nga ne Omar Diagne su bëggee sànni xeer day sol mbubbum wahabi yi sànni xeer. Te Ibnu Mubarak taalibi Ibnu Abdul Aziz moom la woon. Waaw, Abdul Aziz Dabakh mu mag ma. Mu di ko laaj ndax di ko laaj ba ne ko nu ngeen di xamee nit ku texe ak ku texee di. Mu ne ko nun dañuy gis bu dee nit ku texe dañuy gis leer gi ni mu bàyyikoo ca xel yéen ca pays suñu borom ba agsi ci nit ki. Nit ki kem ni mu texee rek noonu ak liiñam fiilam gu leer di toll. Bu dee ku texee dañuy gis tonkoor bu ñuul kukk bàyyikoo ca si jiin wala ca pays suñu borom ya ñëw na capp ci bopp bi. Kem ni kooku ak texee dem toll leer maanaam liiñam boobu noonu lay ñuule noonu lay toll. Mu ne ko noonu la ñuy xàmmee nit ñi. Kooku nag moo waxoon ne lii tubaab yi ñuy jàngale ci école yi nga jàpp ne tubaab yee ko wax, ñu bari bu ñu nee soose dafa ñu ne tubaab yi déedéet, tubaab yi waxuñ ko de, nit yi lislaam yi ñoo ko wax, saxal ko ba noppi science door a ñëw, tubaab yi door a ñëw topp ci. Waaw, te moom bokk na ci mooy mu jaddit la woon ci Abdou Aziz moom mooy ki ku njëkk a wax, te moom jàngutoon ba siin miim, te ñi ko waroon ñëpp ay kàngami borom xam-xam te mosuñu koo laaj lu mu tontu ci sharia wala ci leneen. Kon nga xam ne Yàlla dafa maye, wattaqullah wa yuallimukumullah. Xam-xam bi ñuy jàng ci téere yi boo ragalee Yàlla, Yàlla jox la ko, soo wattandikoo Yàlla jox la ko. Lii rek la. Kon lu bees nekku fi, man fii xamu fi lu bees bañ naan diw déedéet, loo fiy gis rek yaa jàngut, mi ngi ci téere yi fees del. Maa ngi jégalu nag ndax temps bi dafa gàtt te li ma bëggoon leeral lépp mun ma ko leeral ndax temps bu gàtt bi ak ñi may xaar ak ñeneen ak ñeneen, waaye tomb bu fi ñëw rek dañ ci ñëw benn par benn. Waaw, benn par benn. Yàlla sax bañul ku ko critique, waxal lu leer rek tege ci xam-xam, ñu xam ba xam nit ñi moom am nañ xel, am nañ ay xol, am nañ xel, am nañ xam-xam, lii rek la. Waaye tooñ moo baaxul ak tooñ ku la man. Képp kuy tooñ ku la man nag dañu few fekk kuy tooñ ku la man ab saay-saay ko def, saay-saay képp nga fekk muy tooñ ku ko man. Tooñ koo xam ne kenn du ca morom ca ña ngay tooñ, tooñ ñu la ëpp doole nga bo te bocc saw làmmiñ ci julliti Yàlla yi, lu leen neex nga wax leen ko ngir naqaral leen, ku koy def sa kër lay xaar ci sawara. Sallallahu alayhi wa sallam fekk nañ ko mu toog, saxaaba yi ne ko diw day julli, day woor, day def nangam nangam, waaye làmmiñ la moomut. Sallallahu alayhi wa sallam ne leen, nee leen ko mi ngi dund fii ci àdduna, waaye këram ci sawara ma ngi koy xaar. Ñu ñëwaat beneen yoon ne ko diw day julli yooyu sawaru ci de, waaw, ak xare yeeg ñoom seen ak koor ak yooyu gis nañ lu mbir, waaye nag moom aw làmmiñam la. Mu neen mi ngi dund fii ci àdduna, ni ngeen àjjanaa ngi koy xaar. Waaw, bu ngeen demee ci Sahihul Buxaari yi, saxaaba yi toog nañ bis di waxtaane naan diw dafa mën naan sàngara, di waxtaane naan gu muy naan sàngara. Sallallahu alayhi wasallam ne ah, man de li ma xam ci moom mooy xam naa ne ku bëgg Yàlla la ak yonent bi toog. Léegi ne yow nga bocc saw làmmiñ ci sa ay jullit, bocc ko ci ay góor yu set wicc, bocc ko ci ay tànneef, bocc ko ci ñoo xam ne seen dund gépp dañ ko jeexal ci lislaam, bañan tërbiyee sax yow soxlawuñ la, ngay xas ñooñu wala ngay dal seen kaw ngir lan? Bëgg ñu ne yaa wax nangam, bëgg ñu ne yaay jàmbaar nag bu la taxee def jëf joo xam ne du sa jëf, wala bu la taxee def loo mënut ba tax nga fetal sa bopp, yaa ciy dee dongu de. Fii nag laa koy waxee ba addunay tukki, tariixa yi ni ñu mel lay yokk. Sëñ Tuubaa mbir mi ni mel nii gisaguñ ko sax, ñun fekkaguñ dara sax, dañuy door a tàmbali rek, lépp a yokk, lu ci nekk ay dana dox ay millions yoon. Moo tax loolu naqari leen rek moo la mën a arrangé mooy nga teel a faatu bañ koo fekke. Waaye képp kuy dund fii ci àdduna, fii ci Sénégal ngay dund nii mbirum Sëñ Tuubaa mi di def, bu la naqaree da nga amee crise cardiaque, da nga amee problème mu cerveau, da nga amee xol bu tàng, da nga amee tension buy yéeg buy monter, lépp da nga ko am, ndax day gën a yokk rek, te at mu ñëw day gën a baax. Lii rek la. La même chose tarixa yi, nit ñu baax ñi fi nekkoon ñépp ci Sénégal ak ñi sos tarixa yi fi nekk yépp, nga xam ne seen lépp jeexal nañ ko ci lislaam, nit ñi doxee kum naqari ba tax nga ne da nga bocc saw làmmiñ nag di gaay gudd làmmiñ ak rëy làmmiñ, bisimila, du ci yàq dara. Kuy saaga mën naa saaga, kuy xas xasal, kuy jëw jëwal, kuy wax waxal, tàllal sa TikTok waxal loola neex waxal, du ci yàq dara. Yow yaa wax ba yàqoo ci rek, Lii rek la. Sëñ Tuubaa moom Yàlla ko may, daa leeral mbirum boppam, moom leeral lépp, wax ñu ko bañ, am na ñu ko bañ, am na ñu ko bëgg, am na ñoo xam ne ko Yàlla neexu leen. Lu fa waaye waxati ci loolu dugg. Ku ngeen déggati muy xas, mu naan day xas sëñ bi wala mu koy wax lu ñaaw, dugg na ci li Sëñ Tuubaa wax. Am na ñoo xam ne mu Yàlla def neexu leen, am na ñoo xam ne naqar wi ñu dëkkee la leen ko teg mooy bañ giñ ma bañ, ndax jiital gi ma Yàlla jiital. Nafayte kulla man xalaani fa xarat li ma yesoo dawaa man saa ko rab. Waaw, fan la ñu xamee ne kii day xas ñu ko man, mooy koo xamee yow sa baay deful dara luñ mën a tudd, sëñ ci tub dëkk, yaratub nit, dimbaliwul kenn, jàngul, jàngalu la, ngay xas ñu jàng, xas ñu ñu defar. Loolu miin nañ ko. Yahudi ba ñu waxee Yàlla ne ko dangaa nay, toll ni Yàlla sunu borom alxasiisul jabbaar al mutakabbir, yéefari ne ko dangaa nay. Waaw, waxaalatil yahuudu yadullahi maxluulatan xulata aydihim wa luhinu bi maa xaalu. Wax Yàlla, jàkkaaroo Yàlla ne ko dangaa nay. Yàlla ne nayuma de, danaa leen mbugal. Yàlla fay ba noppi nag leeral moom la muy def. Ku ne gis na Yàlla ni mu tabee. Fii lu ne xew na fi. Ana tubaab bi fi bi noonu day plainte sunu borom en 2005. Yàlla ci boppam lu ba dañ koy fàtte. Ana ñi fi daan taal jàkke yi, bu ñu waxee ñaan dañuy taal néegu bi Yàlla, dañuy naqareel Yàlla. Ana ñi noonu dañuy fett Yàlla, fu mujj lu ko waral? Te moom lépp nag noonu yi nag la mel nag ci nit Yàlla yi, ci ku leen di attaqué luy mel noonu, lu ci yàq dara. Yoonu murid yi ni muy doxe, yoonu tijaan yi ni muy doxe, yoon yi ne ci Sénégal yépp day gën a baax, nit ñi gën a bëgg, muy gën di dox, lépp di gën di neex. Kenn nag ci àddina koo yaakaar ne man nga cee di nu toll dee dee wuwe, dangaa yeewuugul. Waaye tubaab yi ngay liggéeyal wala association yi ngay liggéeyal wala catégorie yi ngay liggéeyal, dañoo xam ne mbir mi mënuñ ci dara, ñu sañax la ci kaw ngir bëgg la day dale dal la képp. Lii rek la. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Tey dellu nag di yeesal sama taalu bi man ak sama cofeel man, sama mbëggeel ci Mawlana Abdullahi wa Xadimi Rasuli Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Ñaan Yàlla ray ñu ci bëgg ko, ci sopp ko, ci yaakaar ko, ci topp ko. Waaw, ndax nun defal nañu loo xam ne kenn mën ñu ko defal, mooy bëggloo nañu Yàlla, topploo ñu Yàlla, bëggloo ñu yonente bi, topploo ñu yonente bi. Man su ma xamee Yàlla di ko jaamu, Sëriñ Tuubaa tax. Ba ma bëggee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bëgg ko, di julli ci moom waxtu wu nekk, topp ko, Sëriñ Tuubaa tax. Kon man sama dund gépp tuut na ci delloo ko njukkal. Te murid yëpp foofu la ñu ne. Koo xam ne bi mu gënee fii jamono en 1852 ba niñ ko noppee gisee 1927, Sëriñ Tuubaa rek mooy koo xam ne xamul cafkal adduna. Benn bànneex bu mu mos ci adduna amut. Ngir lan? Ngir jaamu Yàlla, tagg Rasulullah sallam, ngir nit ñi jariñu. Benn te ñun ku nekk ñun bët bu set mos nga lu neex, xam nga bànneexu àdduna, dund nga noos ba tàyyi, xaqataay ba tàyyi, dox bi ca sa loxo ba tàyyi, te moom mosu koo def. Te dara yóbbuwu ko ko nag lu dul bëgg Yàlla ak yonente bi ak bëgg nit ñi jariñu. Benn bànneexu àdduna bu Sëriñ Tuubaa mos a mos amut. Toogeen wu neex sax daw ko def ndax ñàkk temps. Koo xam ne yow doo dox di yor say loxo, doo teen di xool asamaan si, doo toog ci jotaay wax la la neex, doo lii nit ñi lekk yépp doo ci jël benn, soxla woo dara ci àddina, bëggoo dara lu dul Yàlla. Lii nit ñi bëgg sax muy restaurant yow bëggoo ko ndax bëgg yonente bi. Dara lu Sëriñ Tuubaa mas a dund ci àdduna bi lu neex amut, te lépp ngir bëgg nit ñi jariñu, jaamu Yàlla, liggéey leen saa salama, nit ñi jariñu. Kooku nag bu bëy wu sangoo deru nit bu jugee fee, mi ngi mel ni mu xiin ab xaj di baw. Ndax bawi xaj mën naa tee mu taw? Déedéet. Xaj yi lu ñu baw baw du tee mu taw, lu ñu baw baw du tee mu xiin, lu ñu baw baw du tee asamaan si nekk fi. Dañuy baw ba sonn rek xëy faatu, asamaan si di xiin, di ngelaw, di taw. Sëriñ Tuubaa noonu la mel. Waaw, xalimtu yaqinan Annal mawlaaye kaana lii wa annal muqafa man xalaani yardahu. Waxuma la bañ ko de, waaye képp ku koy jéem a sikkal sa toroxtaange fii lañ ko gisee ci àdduna ba noppi. Ñëpp ci teg seen bët, na ñëpp xippi seeni bët dox xool. Képp ku koy jéem a tuutal wala nga yàpp ne war nga am ay nit jay la ba ngay jeex nga ne dañ nañ ci kawam, la lay dal fii lañ koy gisee. Ana ki fi nekkoon fii Sénégal ñu naan professeur la, Sénégal gépp xam ko, ñu naan daa ba am xam am na lépp. Lu ko alak mooy ba mu jéemee falsifier histoire Sëriñ Tuubaa rek, avant déwén si si moom faatu na te ñëpp fàtte nañ ko, te kenn wur ko woon a fàtte nag, te dara yóbbuwu ko ko lu dul li Sëriñ Tuubaa wax. Waaw, sunu borom yëkkati na ma yëkkati goo xam ne suufeel na képp kuy jóg ngir bëgg maa suufeel. Waaw, waaw, képp ku jëm si ma ngir bëgg maa suufeel, Yàlla suufeel la. Te kooku ñëpp xam nañ ko ci réew mi. Tey danga koy fàtte sax, doo dégg télé bu koy wax wala te moo ne kat professeur la fi woon fii ci réew mi, jàng am xam-xam, def lépp, liggéey ci réew mi. Lu tax ñu fàtte ko mooy jéem a falsifier histoire Sëriñ Tuubaa. Doo dégg sax ku koy wax. Mboolem journaliste yi ko doon def ak ñëpp, ña ci faatu ñëpp kenn déggatu leen. Yàlla da lay suul. Ñii di wax ñii tamit di baw ñëpp ci jamono ji, ëllëg dañ leen di suul rek, muy continuer di dox moom. Nii rek la. Waaw, waaw. Falaaxi bi fadlillahi fi lawxihi jara bi xeyri mihaayin doona makrin wala xawfi. Day gën a neex rek, gën a baax, gën a yaatu, gën a yàgg, gën a xumb tawféex. Waaw. Lam yanxu nii fisxun wala iqaala yawma amiril xasanal maqaala. Da ngeen dem jàngi histoire boobu la taxoon Sëñ Tuubaa bind ko. Ca ba tubaab bi bëggee maroo ak moom, bëgg a juboo ak moom, sëñ bi moom la ma sax lay wax rek. Koo xam ne nag dana la ciix sa dund, askanu lu mu jàpp la ngay kenn xeexooloo, amul kenn ku lay xeexal, amul kenn ku lay dimbali, amul kenn ku lay ngàbbal dara, amul kenn, ñu jël la fii yóbbu la Gabon ci yooyu situation, indiwaat la fii, xuree ko sax mënuñu ko def, kaala gi kaala sax mënuñu ko soppi. Waa ndax dañuy dund tey ba mur gi toll fii ak yii yëpp. Seen waaye soo xamee ne ëppul sax doole bëy, bëy sax a ko tane ci doole, bëyee ko ëpp aw làmmiñ, mu ne day wax, mu ne day jéem a critique loolu. Loolu ay ree dong la, théâtre la. Waaw, théâtre la, moo ci alko dong de. Waaye toog leen fi alkandeem ñi fi doon jéem a ak engagé yoonu murid yépp, fi ñu mujj fii la ñu fekk. Fii koo xam ne histoire am képp boo ko falsifié yow suñu borom xañ la àdduna, dootoo fi doon dara, kenn du la tudd, ñëpp fàtte la. Te ki may wax ñëpp xam nañ ko. Dañoon dañ bind histoire Sénégal, ñu jël histoire Sëriñ Tuubaa falsifié ko, ko jiite woon ñëpp xamoon ko fii ci réew mi, anam doo dox ba dégg koy tudd. Journaliste yi ko doon dimbali te faatu anañu, kenn fekkiwu ci déwén daanaka. Ñi daan bind di jëm a yàq der ba Magal Tuubaa jotee, di yàq der ci jumaa ji, di yàq der ci sëriñ si, nag ay journaliste anañu. Ana sëñ si Peter journaliste boobu anamu, ana sëñ Njaay journaliste boobu anamu, ana sëñ Caam professeur anañu. Ala ñii fi nekk nii di baw nii tamit foofu la ñu mujj de, foofu te ñun dañ koy fekke nag. Waaw, Yàlla moom waxoon na ne képp ku ma indi ci àdduna ngay ku baax, danaa wut seytaane su la dar, comme ni nga ko defee ci yonente yi. Yonente bu Yàlla wàcc rek boo ne ko seytaane su ko dar. Moo tax nit ku baax ku wàcc fii kaw suuf rek, ni sa màggaay toll ak sa rëyaay ak sa jëmmaay ak sa ngëneel ci Yàlla, seytaane su toll noonu lay wut. Seytaane fi ne jam li mu amee jumtukaay yi mu yor nii ngir di ko xeexe yoon mur yëpp, ci wahabi si la koy jaar, ci ñoom Omar Diagne. Wa kazaalika ja'alnaa li kulli nabiyyin aduwwan, li kulli nabiyyin aduwwan nabi. Moo tax nit ku baax koo gis rek faaw am na seytaane su mag su koy dar. Sëriñ Tuubaa nag Yàlla ko dimbali, ndax moom seytaane mënu ci ab liggéeyam dara. Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo défendre, Yàlla ko défendre la boppam ba noppi. Ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.